Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Yaa ngi may laaj loo xamante lu mot a laaj la nag, ndax naam noo ko dalal, waaye ñaañaar moo ko dalal, waaye Refane it moo ko dalal. Waaye nag dafa am li mag ñi doon wax naa tàgge bu ne jàpp am na jàppal diw, demal ci bàyyi diw. Loolu dong la moo tax ku sant Thiaw dalal ko, moo tax mu ñëw ci Thiawéen mu dalal ko. Waaye wut ci boppam, wut maanaam wut lu jafe la, waaye am moo ko gën a jafe. Maanaam wut bo am moo gën a jafe wut, ndax boo wuutee bo am, xëy na téye bi, maanaam ni nga koy téyee mooy doon lu jafe. Moo waral ñaare li nga gis ko wut bu am waaye du ko mën a téye, bu amee day dem parce que du ko mën a téye. Waaye loolu nag dalu sëriñ bi. Sëriñ bi li mu fi doon wut am na ko, téye na ko ci barke sëriñ bi. Dafa doon wut rek, li mu fi doon wut nag am na ko, téye na ko, téye na ko bu baax. Wut gi nag passé wut alali maamam, alali maamam ci la ci moom la doon wér bo am ci, ndax da ci am ab cër ni ci ñëpp, ni ci ay bokkam yëpp amee ab cër. Moo taxoon mu doon wut alali maamam di ko rëb ba ñëw fii ci Touba Refane. Ndax bu leen ump leen Touba Refane ci kaggu yi gën a mag ci Touba, Touba Refane a nga fa. Boo ca demee di nga ko fa fekk, ndax sëriñ bi jaaroon na fi. Kon bu fi ab setam ñëwee di wut, di sakku, di ko wut ba gis ko, téye ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant nañu bu baax nag, gërëm nañu itam, barakallah.